Waa ko mi ngi noonu. Yow mi may seetaan te di ma safoo, jëleel ma jox la kaaraange bii. Yow mi nga xam da ngaa bëgg mucc ci say noon, nga bëgg mucc ci borom làmmiñu aay yi ak bët yu aay yi, nitu guddi yi, shayatin yi, njabarkat yi, ñi dëddale diggante yi, ñi yàq liggéeyu nit ñi, nga bëgg mucc ci pexe noonu yëpp, nga bëgg mucc ci musiba yeeg balaa yi, bindal juróom-ñeenti ayatul kursi, muy neuf. Neuf yëpp, mim bi mujj bi mooy xifzuhuma wala yaudu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Xifzuhuma boobu, mim boobu da nga koy ubbi ba mu yaatu, sa tur nekk ci kaw, sa tur yaay nekk ci suuf, ba mat juróom-ñeent, muy neuf. Su ko defee nga def ko ndomb, waaye da ngay jënd juróom-ñeenti puso. Puso yi nag boo ko jëndee, borom bitig bi bu mu ko jam ci kayit bi, naa ko lëmës ci kayit bi, nga jël ko def ko ci biir ndombali, nga ëwlu ko. Da nga jël ëwlu juróom-ñeenti gaw, maanaam juróom-ñeenti bakkan moom nga koy def. Soo ko takkee ndombali, ci kattanu Yàlla kaaraange la. Ku la bëgg liggéey, booy tëdd guddi, Yàlla di la ko woon. Ku lay noonu du am ndam ci yow, ku lay fexeel du am ndam ci yow, ku la bëgg yàqal, moo xam ci ki ngay nekkal wala ku fi ngay liggéeyee, ci kattanu Yàlla ndam rek ngay am, incha Allah rabbi iznillah. Mbokk yi, maa ngi koy baaxee jaamu Yàlla yi. Ku ko képp ku bëgg kaaraange rek, jox naa la ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di baalu ak ñëpp ci weeru koor yu ñu dugg, yàlla nañ ci dugg ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi noonu, na ko ñëpp partagé, na ko ñëpp jot, incha Allah. Képp ku bëgg kaaraange laa wax, boo ko defee di nga gis résultat, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Chérif Alioune Badara Sy, borom def gis.